Kay yaaram ay ji, maa ngi lay fay nuyoo, di am mbégte di jël nuyoo beeg siyaar bi nag, di ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa Bachiru, ayadallahu wa nasruhu. Yàlla na ko fi suñ borom saxal. Képp kuy sol sa dàll rek, lislaam tax laa jóg, yàlla na saw dàll jotal. Na ma koy faf di waxe. Di nuyu bu baax suñu bokki doo nga tarbiye yi, waa kër Serigne Saliou. Di siyaare bu baax Serigne Cheikh Saliou, suñu wasila. Di nuyu bu baax suñu bokki doo nga tarbiye yépp. Di nuyu nag surtout diaspora bi, soppay Serigne Mara yi. Di leen Waaw, ñoom moom, xam naa, waaw, beral naa leen daal seen nuyoog bopp.
Say xarit lañ.
Waaw, maa ngi yëg yëpp, nemmeeku geek seet geek taxawu gi lépp, di leen beral seenu nuyoo, ndax dama ci am ñoo xam ne samay doom yi bàjjan lañ. Waaw.
Mënu ci ñàkk.
Waaw, da ngay toog ba 6 heures du matin wala nga toog ba ñoom daal xam naa ne.
Mënu ci ñàkk de.
Waaw.
Ñoom des fois dañuy toog, dama leen di tooñ.
Fokk ma beral leen.
Ñoom Ndeye Marie naan leen da ngeen am jot, moo tax bu ngeen ma woowee.
Waaw.
Da ngeen di jël seen temps.
Ñoom daal xam naa ne ay boroomi sañ-sañ lan moo tax ñu
Dama leen a yàpp man tamit, samay doom bàjjan. lu ne laa leen di yàq.
Ah, ñoom de Léeg-léeg ma ne ñoom daal xam naa ne bàyyi rek, bu may def ba am jotu nuyoo, jël nuyoo bi teg ko seen loxo.
Waaye ñu baax lañ.
Wan lii ñoom ñoo téye réew mi.
Waaye ñu baax.
Diaspora bi.
Waaye ñu baax.
Moo tax yàlla na leen Yàlla sàmm.
Amin, amin waaye.
Te delloo si leen fii ci réew mi.
Amin, surtout loolu.
Ndax jàmbaar dawul, dafa wuti doole.
Dafa wuti doole donc.
Te tukki moom kenn du ko def di perte.
Dëgg la.
Waaw, boo amutit di nga xam.
Surtout.
Waaw, te jamono sax dafay toll foo xam ne daanaka xam day gën am.
Waaw, loolu de dëgg la.
Waaw, jamono ji ñu toll. Waaw, ndax fi mu ne nit ñi xam-xam la ñuy xëccoo.
Te boo xamee sax am nga.
Jërëjëf.
Waaw.
Kon nag tukki ñaare ñu jàpp ne am koom mi ñuy gis moo ca gën a ndaw.
Moo ca gën a ndaw.
Moo tax boo tukkee, boo amee ñëwal, boo amul ñëwal.
Dëgg la.
Waaw, ndax it léeg-léeg am bii nit ñi di gis, xëy na sax loola du am. Mooy li ñu wax. Moo tax mag ñi daanañ ko wax. Moo tax ñu ci bari ñi ngi ci diaspora bi fi mu ne, ça fait location. Ndax maa ngi ci nuyoo ba tey nag.
Nuyu leen de, nii lañ ko bëggee de.
Ça fait location nga xam ne lu mel nii nit ñi dafa jar ñu leen di fàttaliku. Ndax ñoom dañoo bokk ci kenoy réew mi.
Macha Allah.
Te léeg-léeg nit yàgg fa lool, Yàlla dogal poos bi diisul, mu am kersay sax bañ a ñëw.
Mu am kersay Waaw.
Ba fekk njaboot.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla dogal te Yàlla nattowul ñëpp am. Te kooku amaana ma ngaa xam-xam boo xam ne bu ñëwee sax jariñ réew mi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ñiñ fi bàyyi it ñu yërëmaat leen bu baax. Te xam ne tukki du am rek. Ñoom nag ñoo ñiñ fi bàyyi, ñun ñoo leen war a woyafal mbir mi.
Waaw.
Waaye buñ ko tegee am force rek, buñ amul duñ ñëw. Kon ñu ngi leen di nuyu.
Day métti sax. Di leen tatagal.
Tey lii moom maa leen ko nuyoo.
Yaa leen ko jagleel.
Di leen tàllal ñaari loxo, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan. Yaaram, tey sama xol sedd na lool.
Sa xol sedd na.
Jërëjëf.
Moo tax ni mu seddee ci yow noonu la seddee ci ñun. Waaye tamit yéen ñu ñuy seetaan, ñu jéem a def le tout ba émission bi neex leen ba mu sedd seen xol. Ah, ndaxte ñun ak yéen ñooy defandoo émission bi. Moo tax yéen ñi nekk surtout ci diaspora bi, commenté leen, aimé leen, waaye partagé leen ko. Su leen neexee yi sax, posé leen seeni question.
Waaw.
Balaa émission baa jeex, ma jël lépp jox ko ko. Moom mii di seen gan, seen xarit, seen soppe. Ma dalal ko tey ji ci waxtaan wi di Serigne Mara Niass. Serigne Mara, comme ni nga ko defee ak waa diaspora bi.
Wallaay.
Mais dinaa ñëw nag ci kanam tuuti, ñëwaat ci diaspora bi. Mais noonu laa ko bëgg a defee ak yow ak koo xamante ne ni moom te souvent suñ daan daje, soo waxee ak moom day wax diaspora. Muy kii di Ousmane Sonko. Waaw, Ousmane Sonko. Tey man foofu laay tàmbalee suma émission.
Ah, fa.
Waaw, tey ba mën naa dem.
Fi ngay tàmbalee sa émission de yow kay, ah waaw, kooku de daanaka li may wax sama benn xarit, ma ne ko moom daanaka diaspora bee ko fal.
Waaw.
Waaw, te ñoom sax gars yi ñoo gis ne ñoo ko fal, waaye man du sax at mii laa gisee, waaye bañ ko falee yàgg na. Foofu la ñuy commencé bu la neexee. Bu la neexee it yow daal yaay xool, waaye daal damaa bëggoon rek ñu beral leen seen nuyoo bopp. Te nuyoo boobu baal ma de.
Waa diaspora bee lay woon ni.
Te wallaay, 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 xam nga nag ñoom dañoo
Da ngeen xaar nag ba mu def émission ba pare nag ngeen soog a woote.
Dañoo bari sañ-sañ. Loolu daal mooy li nga xam ne mënul ñàkk. Waaw, ndax bu ma waxee loolu it te tudduma kooku, jël nuyoo bi moom it jagleel ko ko ca côté am, jëm ca diaspora ba rek, xaw naa wàcc sama yoon. Muy président Ousmane Sonko, mook tamit boroom réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Waaw, yàlla na ñu nuyu leen ñoom it.
Waaw, am na solo ah.
Sëñ ji bi, ndax réew mi daana ñaanuk dal. Waaye Sénégal dal na nag fi mu ne.
Macha Allah.
Waaw.
Yàlla na gën a am ak
Yàlla na déete tàmbaleegul, dana gën a dal.
Dina gën a dal.
Dana gën a dal. Xam naa ne daal buñ koy xool di ko natt ci ay weer yu néew ak fii ñu toll, Ba tey fi mu ne nit ñi gëmuñu ne sax waaj a dem na. Ma leen di fàttali Macky dem na.
Macky dem.
Dem na de, dem na.
Mais li tax ma wax Ousmane Sonko, parce que souvent, très souvent, ñu bëri dañuy samp laaj, di wax naan: lan mooy diggante Serigne Mara Niass ak Ousmane Sonko?
Waaw, loolu de dana xaw a naqaree laaj. La ma waaj a waxoon naan ma lan mooy sa digganteeg Serigne Saliou.
Waaw, nga naqari mu naqaree tontu lool sax.
Waaw, la ma waaj a waxoon na ma sa digganteeg Serigne Saliou ak sa digganteeg waa Sénégal. Yow tey nga bett ma nag lu ma kenn mës a laaj na xanaa nga ma laaj.
Ah bon?
Sa digganteeg Sonko, waaw.
Lan mooy seen diggante yéen ñaar?
Yaa ngi laaj lu xaw a lu neexut a wax nag, waaye dama koy ñëw ca kër Serigne Saliou laa koy tàmbalee.
Bisimilah.
Ndax man damaa nekk ndaw lu xeebu lool, sëñ Jibi, ci biir askanu sunu gaal gii. Te yàlla na du ma ne Sonko xam ñi ko topp, waaye ñu xam ne suñ mag ñi am na luñ fi liggéey nag ba fi. Suñ mag ñi am na luñ fi liggéey ba fi, te léeg-léeg équipe day taxaw, mu wóor na la ne défenseur bi mënta ñàkk a départ, waaye dàqutu fubal ci réew mi.
Dëgg la.
Waaye sax max rek dañ koy teg. Waaye ñun it lu ñu xeebu xeebu, lu ñu ñàkk solo ñàkk solo, sëriñ bee ñu defar nag.
Dëgg la.
Te fa lañ jóge ca moom, te moo ñu yar ci loxol boppam. Te ku sëriñ Saaliwu yar ba noppi ci yow, koo topp sax war naa tiit. Damaa bëgg a wax foofu ne la ñun tëbuñu rek daanaka di ànd ak muy président Ousmane Sonko, muy président Bassirou Diomaye Faye, muy keneen ak keneen ku man di doon di ànd ak yow ci noonu, déedéet.
Kon seen ànd du tey.
Ah déedéet, man yàlla daf maa nattu nag, dama koo teel a gis de. Waaw.
Ci baatin.
Waaw, man président Ousmane Sonko teel naa koo gis lool ci du baatin sax nag, baatin sax sori na.
Waaye kon ci sa
Waaw, ndax waaw, xam nga réew mi daa toll foo xam ne li waa ji waxoon rek jaratul naan maay lii ak maay kii.
Maay kii ak
Daanaka ku ne rek xam na njaay kan. Waaye sëñ bi ma koy gis loolu moom, bi ma koy gis booba yu bari xewut. Te li ma gis ci moom.
Waaw, noo ko gisee? ak Loo gis ci moom?
Yéeme na. Yéeme na. Damaa gis nag lii.
Lan?
Koo xam ne damaa toog ak moom, dama ne ko na ma baal nag loolu.
Dina la ko jéggal.
Dama ne ko cërub yàlla nga joxe. Waaw, maa ko wax nopp ak nopp, waaye na la wóor ne suñ boroom dencal na la cëram. Waaw, yàlla daf laa jox li nga moom, yow nga jël ko joxe ko. Yàlla nag moom day summeeku ci yow, te ku yàlla wàcc ci yow nga xam ne yàlla mbiram xajul fenn.
Loolu de dëgg.
Te lii maa ngi koy wax sénégalais yépp, te nañ ko téye te dinañ ci yegg.
Mooy lan?
Président Ousmane Sonko, yàlla dana ko, waxuma la fale ba noppi falu, waaye dana ko def ci biir Afrique gi loo xam ne benn sénégalais mosu koo am ci taarixu àdduna. Maa ngi koy jox sénégalais yi exclusivité, te loolu moo am te dinañ ci yegg incha allahu rabbi. Dana fi jiite mbootaay goo xam ne luyu président buñ gestoo danañ gis président Ousmane Sonko ci Afrique gii.
Ci Afrique.
Loolu moo am. Xam nga man li may gis ak li gars yi di gis nag
Ah, man de maa ngi yow moom mënuñu bokk vision sax. Man sama vision dafa gàtt, caméra bi la yam moom dong laay xool.
Déedéet, damaa rëy làmmiñ di wax rek, amaana sax yaa ngi gis lu gën a kawe loolu. Ma ne ko yow cërub suñ boroom nga joxe, te cërub yàlla boobu mu joxe, ku toog di xool mbir yi di demee. Keroog biñ ne bërit ba génn Cap Manuel, président Ousmane Sonko mënoon a génn taxaw ca kaw tàllal ay loxoom. Mënoon a génn tàllal ay loxoom. Li ñu boole laa bëgg, laa la bëgg a wax. Waaye damaa bëgg nga xam ne kii ma àndal mooy kan.
D'accord.
Keroog bi mu génnee mook Bassirou Diomaye Faye président booba, bu doon kuy wane boppam wala kuy wanewu, li muy njëkk a def mooy day génn yëkkati ay loxoom.
Dëgg la.
Waaye nëbbu nañu boppam, wan ñu président Bassirou Diomaye Faye.
Boobu ba tey kenn gisu ko.
Ma toog ma ne waa man kii li tax génnul, man damaa bokkut ak sénégalais yi. Man Man ba tey mbiri président Ousmane Sonko daf ma dépassé man. Xam nga ci lan la ma dépassé?
Ci lan la la
Ci ngor. Tey mënoon nga ànd ak koo xam ne li ma la wax léegi, mënoo leen a ñàkk bañ a ànd, waaye chaque jour mu teg la gàcc. Te da ngeen di ànd. Mu génn wane Basiiru nëbbatu. Keroog ñeen àndal ci convoi bi, bi Basiiru yéegee ci laal na leen falu na de. Waaw, bi mu génnee ba yëkkati tàllal loxo yi, desaat na beneen, dinaa la wax ni mu demee Mbàkke.
Bisimilah.
La fa xew danaa la ko wax.
Tey kay jëlal sa temps nga wax, yow yaa ko moom tey.
Nga xam ne jëmm jooju nga xam ne ba tey mi ngi nëbb boppam di wane Basiiru.
Waaw.
Ñu jógeeti foofu, ñu ne dañuy def ñun suñu ko dañ mu ne bu xëyee day wax ak réew mi. Ba tey bi mu xëyee, li baax li mu xam ci moom ak daraja ji nekk ci moom ak fi ko Yàlla teg, da koo teg fële ba tey di wane Basiiru. Te ba àdduna sosoo ba tey musumaa gis ku yor cërub Yàlla wala nga yor ak pal sañ koo yàkkal koo xam ne am na fi mu ne li fi gaa yi di bàyyi di dono sax ndon ak deret la. Waaye Basiiru ak Jomaay luñ bokk ma ah waaye juumuma sax ndax Basiirooy Jomaay, Sonkooy Basiiru, ñoom ñaar lan bokk ci wàllum deret? Boo koy xool da nga naan dara. Ana cër bu mel nii ki ko yàkkal kii kan la? Tey bu ko joxoon rakkam ñu ne ah kii de yëfi mbokk lay topp wala waasoo xeet. Bu ko joxoonub joolaa ñu ne ah kii de nangam la. Waaye xoolal ki mu ko jox ak li mu doon ci moom. Ba tey maa ngi wax sénégalais yi na leen man ki ma àndal mooy kan, ak saa su ne muy nëbb boppam di wane lan nitam moo man nitam. Nga xam ne keroog bi mu toogee àgg na ci wax ne Basiiru yow toogal rek, man lépp lu la nar a yàqal sama kaw lay jaar. Te nag est-ce que xam nga benn mbir, président Ousmane Sonko moo bokk na ci ñi gën a protéger Bassirou Diomaye Faye ci àdduna. Ba ne waaw àggoon na foo xam ne bu mbir naree dal danaan na dal sama kaw balaa dal ci moom. Dafa mel ni ab denc la boo xam ne ndax it ma fàttali Sénégalais yi na bi yëf yi xewee àggoon na ci nañ ma jëlal Basiiru indil ma ko sama kër ba kenn laal ko.
Waaw, ndax maître Tall wax na ma ko fii ci émission. Ma ne ko yow bi ma dama gisoon ci vidéo yi, maa ngi, je me rappelle bien, bi ñuy jàpp Bassirou Diomaye Faye, ma seen la ci ginnaaw. Mu ne ma boobu de maa ngi doon wax ak sax Ousmane Sonko laa doon wax ak ci ginnaaw. Moo ma woo téléphone ne ma maître indil ma Bassirou xaw ma lan lan.
Ngir lan protéger ko.
Waaw, ba kenn ñëw sama kër.
Waa lan moo tax bu doon keneen ak keneen du tax dama la bëgg a wax ne la fi mu ne nit bu waxee benn mbir wala sëñ Mara wax benn mbir mu kii da nga naan ah waa sëñ Mara moom lu koy nangam lu koy wax ak nangam. Maanaam Sonko ñun dañoo wan saayir wan ñu baatin ñun waa Sénégal ak Afrique. Ba tey mi ngi koy protéger, ba tey mi ngi koy làq. Bi mu duggee kaso na ne alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax xam nga lu tax?
Lan moo tax?
Président Ousmane Sonko xamoon ne na ñii mu ko séqal bëggul ñu wuutu ko, waaye moom procès bii mu gàddu bëggul mu naax saay. Ñoom ñu wax lan force dañ koy sànk. Sonko na leen waaye du ngeen sànk procès bi. Moo tax ka doon revue de presse xam nga lu mu wax?
Lan la wax?
Dana Sonko waaw dana Sall sa Sall sa sànk na Sonko. Noonu la ko waxee.
Sall sànk na Sonko.
Ma ne ko nag da ngaa war a revue de presse aat.
Ne lan?
Waaw, daan ne Sonko sànk na Sall ba noppi samp Basiiru.
Dolli ko ci ñaari
Ma war naa revue de presse ba bañ ko dàqee impôt, ñëpp jug di revue de presse, ñëpp jàpp ne addunaam yàqu na. Que la jóge fële di revue de presse ñëw ne Sall, ñëw ne Sonko sa Sall sànk nga Sonko. Ma ne ko dëppaatal way wi fi mu ne.
Ne ko Sonko sànk nga Sall.
Sonko Sànk, waaw, Sonko sànk Ba pare.
Dolli ci ñaari S. Samp nga.
Waaw, samp Basiiru. Maanaam Sonko sànk na Sall ba noppi samp Basiiru. Nga xam ne kon dama la bëgg a wax ci taarix na la lépp loo yéene nit ki rek te du lu gën ci moom. Te doo Yàlla nag, doo yonenti.
Foofu kon ak njàngale am na fa.
Yii.
Mooy lu waay yéene moroomam.
Innama ahmaalu bin, gis nga yéene dafa doy waar ci nit. Yàlla suñ borom du wax te amul jotu waxantu. Te gis nga àdduna bii ñu nekk fi mu ne, cheikh bi dafa am lu am solo lu nit ñi di gis. Nga yéene ja Basiiru amoon na ko yow mii yaay suñu candidat 2024 ñu fal la, di ko wax di joxoñ. Mooy di ngay ndake booba moom boppam lay waxal. Basiiru keroog la fa gaañ a wax lépp ak li Basiiru wax bokkul.
Donte li ñëpp wax a baax, waaye keroog na nam fa waxee ba wax dënn Biram a ngay Biram su la ya ngay jooy, Abbas Fall ngay jaaxle, ku ci nekk, ndax booba président Ousmane Sonko jël loxoom ba teg ko ci gémmiñ nga di xalaat. Sonko gore.
D'accord, kon foofu.
moo